Jërë ngeen jëf yéen ñi topp seen télévision As-Samadiyya TV, waaye itam As-Samadiyya FM 102.9. Kaddu gi tey jii mu bàyyi ko fii ci Mbacke Bari. Xam ngeen ni Mbacke Bari dëkk la boo xam ni am na cosaan lu yaatu yaatu ci yoonu murit, am jaaruwaay bu am solo bu fi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jaar. Ni ñu ko baaxoon nag ci mboolem xeeti bés yi xew ci yoonu murit, muy bés yi nga xam ni dañ ciy fàttaliku lenn ci cosaani yoon wi, rawat na fii ci Mbacke Bari ku baax ki jaar fi sanc dëkk bi, ci ñu sanc dëkk bi, waaye itam Cheikh Mamadou Fadal yeesal ko, muy taxawaay boo xam ne bu am solo la. Ni ñu amee ndigal nag sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou, lépp lu xew ci yoon wi nañu fa dem, moo xam ngeen yëg ko wala yëgoo leen ko, na ngeen fa dem te xam ne liggéey ba ngeen fa def sëñ Tuubaa ngeen fay liggéeyal. Loolu rek moo ñu indi ci dëkk bu sell bi. Tey nag ñoo ngi fi ci kër sëñ Cheikh Gawane, waaye itam sëñ bi jox ndigal sëriñ Cheikh Faye mii mu yëkkati ay kaddu. Dañ ko jox kaddu gi mu yëkkati kaddu yi nga xamante ni moom la yëkkati ci bés bi ak lan lañ mën a jëriñoo ci bés yu mel nii.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di wax yaa rabbi najina mina sheytaan wa jawratil jiiraani wa sultaan wa kullu nafsin alal wuqut wa zalimin wa abidin xasud wa taarixin zi turixin tadlil wa kullu tilmisin wa zil balili fa bi duwaay yasiful balaaya yurjayn bil ataaya. Waaleykum salaam wa rahmatullah. As-Samadiyya di leen nuyu, di leen dalal jàmm itam, waaye tamit nag di leen gërëm ci taxawaay bi, ndax lu ñu rafetlu la. Ndax fii ci Mbacke Bari gi ñu ne murit ñëpp mën nañ cee wax, ndax yëfi murit ñëpp la. Li ñuy wax ne buñ doon wut cosaan dañ naan fii la lépp déparé, konte nag murit yëpp am nañ fi lu ñu fi mën a def. Nga xam ne tey bu ñu ci nekkoon di wax sax, bu ñu indi woon taarix nekk ci di wax ak bunt yi nga xamee ne mooy ubbeeku fii mu nekk nii ci sunu bopp, mën naa am suba waxtu wi fi la ñuy fekk moom. Waaye li ñu def mooy delloo di santaat Serigne Touba, di santaat Serigne Touba, di santaat Serigne Touba. Fii nag ni ñu ko baaxee di defee rek ci kër yi Serigne Touba yi, bu bis amee li nga xamee ne moom la Serigne Touba bëggan, ca la ñuy xëy di nekk, ca la ñuy xëy nekk, te loola mooy lan? Alxuraan ak bernde. Loolu moom mosu ko wàcc ginnaaw ci ak cantam, nga xam ne doo ko mas a ñor, ndax loolu daal musu ko wàcc ginnaaw daal. Waaw, ndax lu ko mas a ñor la. Bi ñu xëyee nag jàng nañ fi ay kaamil moom, xasaayid yi moom ba léegi fi ne ñu ngi koy dégg, bernde itam tubarkalla alhamdulilah. Kon daal loolu la ñuy yendoo, mooy li nga xamee ne mooy aaday murit moom. Waaw, di dellu di santaat nag Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax ci boole gi mu suñu boole nu itam, ndax wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ne ba muy dem moom rek a, ba muy dem moom rek a doo tey it ba lam fa jànkoonteel itam moom dong la woon. Dégg ko, waaye ba pay ga dikkee moom da koo xëpp sax murit nag far da ko ba kenn ku si nekk si ñun dafa ne lenn nga ci, waaye loolu lépp dañ koy delloowaat Serigne Touba rek di ko santewaat. Fii ngeen ñëw nag moom muy kër Sëñ Cheikh Gawane, day kër goo nga xamee ne lii nii mooy li fi ne, lii nii mooy li fi ne, maanaam ak taalibe, ak taalibe rek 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 moo fi nekk. Ñoom leneen ñoru leen, ñoom leneen ñoru leen. Te fi ne boo daje woon ak ñoom si biti itam doo mën a xalaat si ñoom leneen lu dul ak taalibe kepp, ndax ñoom ci loolu rek la ñuy dund, ci loolu rek la ñuy dund. Loolu mooy li fi ne, ci la ñu yar njaboot gi itam nag. Wax dëgg yàlla, xanaa di doolee santaat yàlla rek, ndax yëf yi lim ñu bett tax na nga xam ne waajaluñ ko, waaye comme ndigal la faaw dañ koy jëfe rek nag moom. Waaye daal ni ngeen xamee daal taxawaay bi ni mu war a mate moom mate na, mate na ni bu baax a baax a baax a baax incha allah. Jërëjëf jëf, jërëjëf jëf.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen télévision As-Samadiyya TV, nii rek ni ñu ko baaxoo, mboolem xew-xew yi fu mu xew, bu ñu demee dañu topp kër yi benn par benn, fu nañu dugg fa wax la fa xew, waaye lépp lenn rek la, mooy jàng alquran, jàng xasida, def istixfaar, salaatu ala nabi, liggéey la ko sëñ Tuubaa, muy taxawaay boo xam ne bu am solo. Kon teg leen seen baaraam foofu, ñu jàll wan leen li nga xamante ne moo xew fii ci Mbacke Bari. Seen ndongole Mourtala Gaye ànd ak sëñ Jili Abdou Khadir Kandji ci caméra bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.